Mbokk yi, asalaamaaleykum, sant leen, gërëm leen ci ànd beeg Télévision Futurs Médias. 19h30 jot na, xibaaru timis yi bokk na ci ponk yi gën a fës. Diamniadio di dalal forum Invest in Sénégal, muy ab benn xew-xew ngir suqali koom-koom ci Afrique. Lu ëpp ci 2500 nit ñoom ñoo ci bokk. Président de la République Macky Sall di dalal xelu investisseurs yi ne dinañ def seen kéem kattan ngir yombaleel ni ñu mën a investir fii ci réew mi. Ousmane Sonko di xuppati ci France 24, moom mi jiite parti Pastef, nee na élection présidentielle du am 2024 bu fekkente ni dañ ko koo xañ. Moom maire bu Ziguinchor jàpp itam ni njiitu réew mi Macky Sall bu defulee beneen candidature ci 2024, dafa di mbedd bi, maanaam askan wi ñoom ñoo ko teg pression. Lan moo nar a nekk ëllëg bu parti socialiste? Laaj bi sampu ginnaaw dogalu njiitu réew mi bañ a bokk ci jongante 2024. Ay responsable jàpp nag ni faaw ñu boolewaat par njabootu socialiste gi yépp, ñu am benn candidat, fexe ba toogaat ci siisu président de la République. Ñoom nag ñu ne gisatuñu seen ëllëg ci wattu coalition Benno Bokk Yaakaar. Ba tey ci xibaar yi, màggal Serigne Abdou Khadre Mbacké ñu ngi ko nar a amal 21 ci weeru juillet bi ñu nekk. Comité d'organisation bi daanaka xool na bépp secteur, ñuy ñaaxi tamit kilifa yi ñu jeexal liggéey bañ fa dooroon ay at ngir fexe ba ndox mu bon ma di mën a walangaan di dem foofu ca Touba, ndax dañoo jàpp ni boobu ba léegi dafa taggatémbe. Loolee lépp tënk la ne suuti ñu yaatal ko. Ginnaaw bañ leen ziyaare ba noppi, xibaar yi dañ koy dooree ak forum bi di Invest in Sénégal. Door nañ ko tey jile ci centre international conférence Abdou Diouf ba nekk ca Diamniadio. Lu ëpp ci 2500 nit ñoom ñooy bokk ci xew-xew boobule. Njiitu réew mi Macky Sall moom mi ngi dalal xelu investisseurs yi, nee nañ dinañ indi ay coppite ngir fexe ba yombalal leen liggéey bi fii ci réew mi. Côte d'Ivoire moom lañ tànn mu nekk gan bi ren jile. Ndaje bi dina am ci diirub 3 fan. Abdou Diouf Diagne, Ahmadou Bamba Samb.
Daal dinay door 3 fani waxtaan ngir nag fexe ba ñu am seen alal mën a investir Sénégal. Njiitu réew mi Macky Sall mi doon ubbi xumbel yi nag di xam ne nag ne Sénégal pare na ngir daal di yombal nag lépp ñi nga xam ne nag ñoo yor seen alal fas ko yéene indi nag fii ci Sénégal. Ñu tuddee leen nag forum bi. Côte d'Ivoire nga xam ne daanaka mook Sénégal ñoo yam, di xam ne nag ne jafe-jafe bi nag Afrique gépp la soxal la. Royaume-Uni nag nga xam ne investir na lu bëri ci Sénégal nag, di xam ne nag dina gën a yokk loxoom. Secteur yi ñu gën a bàyyi xel nag mooy wàllu énergie, wàllu manufacture, wér-gi-yaram, njàng ak jumtuwaayu xarala yi. Ay téeméeri investisseur nag ak ñoo xam ne dañuy yëngu secteur privé bi jamono ji nag ñu ngi ci Ndakaaru ngir teewe forum bi nga xam ne dañ koo amal ngir xool naka la ñu mën a investir fii ci Sénégal. Ndaje moomu nag APIX moom moo ko amal, mu war a nag am 6 fan, 7 fan ak 8 fan ci weeru juillet bi ñu nekk.
Forum boobu di Invest in Sénégal, dafa mel ni loolu moom moo manqué woon réew bu Sénégal ngir mu jëlaat place am ci loolu ñuy duppee doing business, maanaam environnement des affaires fii ci réew mi. Ñu fexe ba tolloowaat ak ñi ñuy diranteel mbagg fii ci Afrique, lu ci mel ni Abidjan wala Kigali. Forum bi moom mooyul kon dina suqaliwaat bu baax a baax secteur privé national bi ci environnement des affaires boobu ñu wax léegi li. Abdoulaye Cissé def na ci benn jàngat.
Excellence, Monsieur le Président de la République.
Baidy Agne mën nañu ko nangul sax moom président patronat privé bu Sénégal bi muy wax ni diggante Abidjan ak Dakar amul wujjee, waaye nag terewul xëccoo mën naa am ci nekk place bi gën a am doole ci wàllu économie ci réewi Afrique sowu jant yi. Boo xoolee sax Abidjan bu yàggul la jeexal ndaje moo xam ne état Côte d'Ivoire moo koy jàppale boobaak léegi 9 at a ngi nii. Ba ñu doon xalaat Dakar bu bëggee dab Abidjan fokk mu am rendez-vous am, ndax Africa CEO Forum bu Côte d'Ivoire 2000 chefs d'entreprise, investisseurs ak décideurs politiques ñoo fay ñëw. Sénégal ci forum Invest in Sénégal bi mu tàmbali ba xër ñett, ñu ne 2500 investisseur, ay patron, ay njaatige, liggéeykat ñëw nañu, kon roppi nañu Abidjan. Waaye bu fekkoon ni nag ci koom-koom boobu dañu ciy bàkk wàllu secteur privé local, ñu ne dëgg la, ndax film promotion bi nga xam ne moom la APIX wane sax daanaka lu ci bari ay investissement privé ñoo ko yor. Donte ci zone économique spéciale bi investissement yu bari ay étranger la. Moo tax wàllu woowu la Sénégal war a gën a liggéey, privé local bi gën a am doole. Fan yi ñu génn bi nga xam ne Rapport commission économique bu dialogue national bi ñu ko joxee président waxoon na dana dalal secteur privé national bi file ki fan. Xëy na dajey Invest in Sénégal bi tàmbali ne ko ndax wone nañ fa bu baax soloy secteur privé national. Am na secteur yoo xam ne nag ñoom ñooy gën a mën a xëcc yokkute, yu mel ni kii yu jëm ci pétrole, hydrocarbure wala it ay activité port. Waaye dafa am yeneen secteur yoo xam ne nag seen yokkute mooy gën a yaatu ndax ñu ëpp ci askan wi ci la ñuy liggéey. Fii ci forum Invest in Sénégal bi ci Diamniadio, waruñu fi ñi nga xam ne ñooy boroom tool yi ak ñiy yar seeni ginaar ak yooyu. Waaye xalaa njort rek ni Invest in Sénégal bi, bu ñu ci jógee ci lii, moo leen di fekk ba ci gox-goxaat yi, ndax ñoom it ñu gis seen bopp ci li ñu naal ci forum bi.
Que nous continuerons à faire au Sénégal.
Jërëjëf Abdoulaye Cissé. Njiitu réew mi président Macky Sall moom ci forum boobu itam am na ay kàddu yu mu yëkkati. Nee na ginnaaw élection bu 2024 moom du gàddaay, du dem fenn, Afrique lay toog, rawatina fii ci Sénégal, ngir ki narawaat jiite réew mi bu soxlaa ay conseil am moom mu ngi fi. Ñu déglu ko moom ci micro suñu naataango yu APS.
J'ai choisi de ne pas.
Man nag maa décidé ne duma sampaat sama ndënd ci élection yi ñu dëgmal, wante li ma leen di mën a wax rek mooy képp ku mënti gagné, moo xam góor lay doon wala jigéen, loolu yëpp mu ngi aju ci li sénégalais yi nar a tànn bu ñu yeggee ci élection ya. Kii gagné nag, man dinaa nekk ci disposition bu fekkee ne nag soxla na samay conseil. Bu fekkee soxlawul ma xalaatal ko itam, man dinaa dem defi leneen, mën naa noppalu bu baax, ndaxte it am na lu bari loo mën a def.
Président de la République.
Ci élection présidentielle 2024 boobule, ku mel ni Ousmane Sonko moom nee na buñ ko xañee, élection bi du am fii ci réew mi. Moom mi jiite parti Pastef yëkkati kàddu yooyu ginnaaw ab jokkoo bu mu amaloon nag suñuy naataangoo yu France 24. Teg ci wàllum teg loxo nag bi ñu namm koo teg loxo, nee na mi ngi toog di xaar. Ci beneen wàll wi wax na itam lan moo waral njiitu réew mi président Macky Sall présenté wul ci présidentielle bi ñu dëgmal. Nee na askan wi ñoom ñoo ko teg pression. Ibrahima Kane.
Ousmane Sonko, ndax dañ koy jàpp ginnaaw notification ordonnance chambre criminelle bi? Laaj bi mu ngi wéy di sampu ba léegi, waaye Ousmane Sonko ci li ko soxal mel ne dal la ci àndal. Ci plateau France 24, moom Ousmane Sonko sax mu ngi tëkku bu baax parquet bi.
C'est le parquet qui peut décider de mon arrestation.
Lu jëm ci sama arrestation, parquet moom moo koy décider, te parquet nag mu ngi dépendre ci ministère de la justice. Ministère de la justice itam dépendre ci njiitu réew mi. Li ma leen di xamal mooy nañ takk seen fit ñëw arrêté ma. Dégg naa sax ñuy wax naan man mënumaa samp sama ndënd. Li ma leen di xamal mooy kenn mënumaa teree bokk ndax éligible na. Moom leaderu Pastef jàpp na ne ci élection yi ñu dëgmal lenn mënu koo tere samp ndëndëm, donte nag condamné nañ ko sax, te lu ni mel mu ne ay caaxaan la. Li mu xamle nag mooy bés bu ñu dàqee candidature am, élection du fi am wala sax ci fitna la nar a amee.
Le président Macky Sall a dit à certains.
Macky Sall dafa wax ñenn ñi ne dina def kéem kàttanam ba sama candidature dina ko nasaxal. Mel ne moom mooy justice, moom mooy république bi, moom mooy conseil constitutionnel, moom moo war a wax kan mooy bokk ak kan moo dul bokk. Li ma koy xamal rek moom mooy man bu ñu écarté sama candidature, élection du fi am, wala sax bu fekkee ne dina am, ci fitna gu tar lañ ko nar a amale. Ci jamono yi nga xam ne njiitu réew mi ñu ngi koy jaajëfal fu nekk gannaaw bi mu waxee ne du sampaat ndëndëm, Ousmane Sonko ne lenn waralu ko lu dul pression bu peuple bu Sénégal.
Le président Macky Sall n'a pas abdiqué.
Macky Sall delluwul ginnaaw ndaxte démocrate la, dafa dellu ginnaaw ndaxte pression populaire bi moo ko ëppoon doole.
Jërëjëf Ibrahima Kane. Ci wàllu woowu ba tey, F24 mi ngi doon amal ab conférence de presse. Njiit yi bokk foofu le ñoom ñu ngay tàccu njiitu réew mi président Macky Sall ak dogal bi mu jël. Mouvement des forces vives du Sénégal nee nañu daanaka lu ji njaak rek askan wi la, ndax ñoom ñoo liggéey lu ni mel. Waaye terewul ñu ngi ñaax itam kilifa réew mi, kilifa yëpp sax, ñu fexe ba amal fi ay élection yu leer teg ci bu ñëpp mën a bokk. Alioune Sané la ñuy déglu, bokk ci F24, ci micro Aminata Mbaare Sow.
C'est quelque chose de salutaire à travers déclaration bi mu amal le 3 juillet dernier pour wax ni comme ni ko constitution wu Sénégal waxee, comme ni mu ko waxee woon, day respecter kàddoom et que du briguer troisième candidature. Et encore une fois, mérite bi yëpp, njukkal gi yëpp, dañuy jël ñu delloo ko peuple sénégalais bi nga xamante ni am na taxawaay gu mat sëkk.
Li nga xamante ni nag dañ ko ci yokk, F24 di ko ci yokk tey, mooy naam, c'est vrai, mbirum troisième candidature bi, ci kaddu ci annonce bi président Macky Sall def le 3 juillet, wax na ni du présenter candidature am. Ñu jàpp ni ci ponk F24 yi nga xamante ni moom moo ñu lié, force vive yi nga xamante ni ñu ngi ci biir F24, benn la ci ponk bu am solo, c'est vrai, mais am na yeneen ponk yi nga xamante ni am na solo lool, mu war a tax bépp citoyen sénégalais mu gën a jekkal taxawaayam pour que suñu démocratie mu gën a ñoŋ, pour que échéance yi ñu jëm, notamment élection présidentielle yu février 2024, ñu mun ci dem ci ni mu gënee.
Ginnaaw dogalu président Macky Sall boobule, laaj ci nag bëri na lu ci mel ni lan moo nar a nekk ëllëgu Parti socialiste. Am na ay responsable yu ñu tàllal suñu micro. Ñoom li ñu jàpp mooy famille socialiste beeg na mu yaatoo, ñoom ñëpp dañoo war a dajaloowaat ngir ñu am benn candidat mën a fexe ba delluwaat biir palais. Ba tey rek dañoo gis ni PS amatul ëllëg ci wetu Benno Bokk Yaakaar. Alxasan Ba, Jafara Ba.
Parti socialiste war a sëgg ci ëllëgëm ginnaaw gi nga xamante ni président Macky Sall jël na dogalam ba noppi. Waaye nag li mu yàgg soutenir moom Boubacar Baldé mosu see jóge ci orientation yi nga xamante ni PS war na koo jël.
Mooy musuñu ànd pour Macky Sall def un troisième mandat, musuñu ànd pour que parti bi des dans le Benno Bokk Yaakaar, musuñu ànd aussi pour que parti bi di dem rek bañ a dem congrès. Et bëggoon nañu aussi ñu rajeunir parti bi. Yoolu bokk na suñuy principe.
Xalaat wi ki ko fësal lu yàggut mooy Barthélémy Dias. Waaye nag boo seetloo, socialiste yu bëri yàgg nañ ko wax, mooy ñu fexe ba ñu boolewaat ñoom parti socialiste seen njaboot, yaatal ko ci gauche bi yëpp, fexe ba taxaw sëgg ci 2024.
Ñun parti socialiste déjà sunu kër ñun ñëpp dañ ko war a defaraat, socialiste yëpp dajawaat, parce que Yàlla def na ni Khalifa depuis lors mu ngi ci combat bi taxaw, te fii amul keneen ku fi taxaw ku dul Khalifa. Yàlla moo ko def. Tey c'est le moment ñun ñëpp ñu dajalewaat, ñu dajaloowaat, la grande famille socialiste d'abord, mais la gauche ensuite, ak ñeneen ak ñeneen ñoo xam ne ni gëm nañ ne république bi dañu war a restaurer ay valeur am, dañu war a tegaat nit doomu aadama ci au cœur de la politique du Sénégal, parce que fi ñu jëm mooy gën a am solo. Gaz am na fi, pétrole am na fi, fer am na fi, zircon am na fi. Tey li Barthélemy wax, man ànd naa ci. Ñun ñëpp loolu la ñu xalaat, te ñu ngi lancé appel suñu bàjjen.
Appel boobu ñun yàgg nañ ci, yàgg nañu woote appel pour que ñu toog, ñu diisoo, ñu waxtaan pour que parti bi bañ a seey, pour que ñu bañ a tey la parti yu Macky Sall. Mu ngi nii dañu tey la woon parti yu Macky Sall.
Boubacar Baldé jàpp na ni situation bi nga xamante ni parti socialiste mu ngi koy dund bokk na ci comportement yi nga xamante ni yenn ci leader yi wane nañ ko, jiital seeni intérêt, fàtte intérêt mbooloo mi.
Dañu demoon ba yaakaar na parti bi, Macky Sall mooy secrétaire général suñu parti bi, parce que lépp lu ñu doon def, il faut qu'il se réfère à Macky Sall pour ñu def ko ci parti bi. Donc je pense que loolu bokk na ci lu nga xamante ne rey na suñu parti.
Parti socialiste am na ay cadre yi nga xamante ni jamono ji mën nañu jiite réew mi, am nañu xam-xam bi ak dayoo bi. Muy gis-gisu ñi nga xamante ni waxtaan nañu ak ñoom, ñu jàpp ni jot na ñu ressaisiru ngir fexe ba ñu mën a xool seen taxawaay ngir jongante palub njiitu réew mi atub 2024.
Siis ba ca pale nag bëri nañu ci teg seen i gët, ku ci mel ni professeur Daouda Ndiaye, moom mi jiite mouvement Action, nee na am na bagage yi war a mën a tax mu wéyal liggéeyu njiitu réew yi fi nekkoon, muy président Senghor, Abdou Diouf, Abdoulaye Wade ba ci président Macky Sall. Mamadou Fall ak Modou Diop tase nañu ak moom, reportage.
Ne dinaa nekk ci ndaw yi nekk candidat ci élection njiitu réew mi.
Professeur Daouda Ndiaye ñëw dooleeku ci lim bi nga xamante ni daañu daggaan baatu askan wi ci élection présidentielle yatum 2024. Professeur bi nii la déclaré li nga xamante ni moo di candidature am. Nee na dana bokk ci élection yooyu la, waaye fas yéene rek rewéyal liggéey bi nga xamante ni ñi ko jiitu amal nañ ko ba Sénégal gën a développé.
Bi ma rafet la woo ba pare li nga xam ne ñiy jiite Sénégal ba ñuy jëlee indépendance ba tey def nañ ko fi, muy liggéey bu rafet. Koo xam ne bokk na ci président Senghor, Yàlla ko Yàlla xaare àjjana, président Diouf, président Wade ak ki fi toog léegi muy président Macky Sall. Mooy wax ne ci seen liggéey bu rafet boobu laay sukkandiki pour def loo xam ne ci Sénégal mooy indi développement bu sax.
Professeur Daouda Ndiaye naam nee na am na parcours ak li nga xamante ni moo di ibbeeku bu ko suñu borom may muy wàllu àdduna, ba tax na loolee lay jël rek teg ko ci Sénégal ngir fexe ba réew mi naat.
Ku Yàlla dimbali rek moo fi nekk, jàmbaaramul. Damaa jàpp ne man ndongo daara rek laa, ab taalibe laa, waaye am naa jaar-jaar, am naa, Yàlla may na ma ci kàttanam ak mbaaxam xam-xam, may na ma relation yoo xam ne ci Sénégal ak bitim réew, yaakaar nañ ne mu wóor ñu que dinañ ci sukkandiku pour Sénégal buñ ko yoree mu dem ci kanam, mu développé, incha Allah.
Moom professeur Daouda Ndiaye ci déclaration bile mu ngi rafetlu taxawaayu njiitu réew mi Macky Sall ci li mu décidé bañ a briguer beneen mandat.
Jërëjëf Mamadou Fall. Ginnaaw politique, ñu wax ci leneen, muy taw yu njëkk yi daanu fële ca Kaffrine. Bëri na ay yàqu-yàqu yu mu fa amal, lu ci mel ni diggante Kaffrine ak Nganda, waaye tamit ab pont bu nekkoon diggante Katakel ak Maabo. Foofu daanaka ndox mi dafa bari ba dafa daal di màbb. Askan wa fa jamono ji ci naqar ak métit la ñu nekkee. Ñu ngi ñaan kilifa yi ñu def ci seen kéem kàttan, indi ci ay saafara. Ñu dem ba foofu fekk ji fa Ndeye Awa Bey ak Mame Gor Wilane.
Ren première taw moo nekk nii ngeen gis moo dagg pont
Pont bi nga xamante ni moo dox ci diggante Katakel jàpp Maabo, nekkee ci commune bu Kacot, daal di fàkk ci taw yu njëkk yi, daal di mel melokaan bu jéggi dayoo, tax ba askan wi yeewoo ci muy Kër Set, Gumba Njoobeen Njaay, Njaay Kunda ak li ko wër yépp nekk ci njàqare ci ndorteelu bile nawet.
Muy Taïba, Njaay Kunda, Kër Demba, Ndéem, Njaañeen, Bajaata, Mbëlëb, yëpp ci biir commune Kàccoot lañ dëkk te mën nañooy dem Kàccoot faju ji. Gàllankoor bii dal ñu nag yàgg nañ koy joytu ay xat, ñeenti nit dee nañ fi ci fii, mënuñee jàll.
Boo bëggee dem Katakel, Taïba, Ndiaye Kounda, muy Njaañeen, dem Mbëlëb, dem ba Ndiama Fara, dem ba Maabo, dem ba Pëy Sokone, man ngay jaar si yoon bi. Ndax nag day yoon boo xam ne tey soxla nañ ku ñu ko dimbale. Duñ wax nag ku ñu si dimbale de, dañ ko war a liggéey ndax lii urgent la.
Ñoom ñile di exiger ngir ñu defaral leen seen yoon wile ci nu mu gën a gaawee. Seen fas yi itam mënatuñu génn ba mën a liggéey.
Yëgu ma woon sax dagg, parce que su ma teeloon heure bi ma daan jóg, su ma ko jógoon, su ma ñëwee musiba laay am. Maa ngi ñaan li lay wërsul yi, population bi dëkkee fii, am na lu ñuy séntu ci kanam. Mooy lan? Mooy voté. Am nañ am fullaay téye suñuy carte, mais dafa am luñ loo xam ne dañ koo moom, yalwaanuñ ci kenn, dañ koo moom, nañ ñu ko jox te Yàlla tax. Muy lan? Yoon, courant, ndox, hôpital. Ñun comment lañ nekk? Nañ ñu defal urgent, mais nañ ñu jàppale diggante Katakel ak Mbëlëb ñu am raaraan.
Fii ay niti nit ñàkk nañ fi seen bakkan, dañuy dem war a matu ji, ñi dee si yoon bi. Yoon bi laal lañ bëgg ngeen defaral ñi.
Ñëw ngir xettali leen ci bile situation, jiitu collectif Aar Sunu Moomeel di woowaat autorité locale yépp ngir ñu ñëw indi ay solution ci nu mu gën a gaawee, ndax askan wi sonn nañu.
Milliards yi ngeen di jël di ko joxe ci ay nit, ngeen def ko ci askan.
Am na benn société bu yëngatu ci wàllum defar tali, dem na foofu ngir jàppale askan wi ñu mën a xoolaat pont boobu diggante Katakel ak Maabo. Sous-préfet bu Katakel moom moo wax lu ni mel, moom Mouhamadou Thioubadou Anne. Nee na askan wi daanaka amatuñu jafe-jafe yu bari ci dem ak dikk. Loolu la wax. Ñu déglu ko ay kàddoom ci micro Ndeye Awa Bey ak Mame Gor Wilane.
Waaw, am na kii taw yu fi ñëwoon au 30 juin, mooy samedi bale passé. Taw bi bu ñëwee nag yàq na fi pont de franchissement bi bu Katakel, nga xam ne fii village yu bëri fii lañ nekk. Boo xoolee muy Ndéem, Sanc Mbandax, Sanc Mbandax 1, Sanc Mbandax 2, Ndiaye Kounda, Ndéem, donc presque six villages ñu ngi fi, village yu important. Donc bu daggee, dem ak dikk bi dina jafe lool. Donc loolu moo tax dafa daggoon. Bu daggee nag, après ñu sollicité ko waa GLS, nga xam ne ñu nekk fii entreprise Jean Lefebvre Sénégal, ñu liggéey ci wàllu tali yi. Donc maa leen sollicité pour ñëw dimbali ci nit ñi. Bu ñu ñëwee nag, def nañ fi liggéey tamit bu am solo. Gis nga travaux de terrassement bi def nañ ko, commencé nañ, mais am nañ travaux de finition ñu war a def, incha Allah. Def nañ fi ay chargé de béton, remblai nañ ko, defar nañ ko, mais des na aussi ñu indi ko ay béton pour comme ça affaire bi mun a compacter, comme ça beneen taw bu ñëwee du mun a encore yàq. Waaw, dem dikk bi moom amatul benn problème fu mu nekk nii moom. Depuis avant-hier le 4 defar nañ ko, nit ñi ñu ngi dem di dikk.
Non, lii rek doyul, parce que lii solution provisoire la, mun na durer une année, 2 ans, mais lu ci gën mu am benn pont bu am solo, benn ouvrage.
Ñu ngi leen ko doon wax ci ndorteelu xibaar yi, màggal bu Serigne Abdou Khadre Mbacké ñu ngi ko nar a amal 21 fan ci weeru juillet bi ñu nekk. Moom mi nekkoon ñeenteelu xalifu Xaadimu Rasul. Secteur yëpp nag daanaka waxtaanee nañu ko ci waajtaayu événement bu mag boobule. Naam, kilifay réew mi joxe nañu seenub kàddu, dinañ def seen kem kàttan ba lépp jaar yoon. Terewul comité bi ñu ngay ñaan ñu jeexal liggéey bañ fa doon amal ngir ndox bi fa nekk, ndox bu bon bi muy mën a dem, ndax liggéey bi ab diir a ngi nii dafa mel ni lu taxaw. Pape Balla Gueye ak Talla Samb.
Chef de service yëpp ñoo daal di dogu ngir fexe bëgg-bëgg comité d'organisation bi ci màggal Serigne Abdou Khadre Mbacké édition 2023 ñu daal di koy matal. Terewul nag njiital commission bile di Serigne Sidi Mbacké di dellu di sàkku ngir ñu daal di indi ay leeral ci liggéey bi nga xamante ne sumboon nañ ko te jëm ci ndoxu foos yi ci diwaanu Touba.
Loolu moom, lii moom waa Touba gépp ñoo ma ko wax, ñaan boo demee bëgg na mu leer suñu bopp, ndax ëpp na 7 ans boobu suñu sàmbat li ma fi newoon au IC bi leen waxoon ne moom lay jël ci dëkk ba. Indi nañ ba ci suñu kër yëpp, ñëw nañ ba foofu, waaye nag waxoon ne dana ko eggale liggéey ba am nu laajoon ci kër gu ne la nga loo war a joxe, ba joxe woon na ko. Te yaakaar naa man ne 7 ans te ba léegi moom xamatuñ sax ku ñuy laaj lan la joxoon far. Loolu la bëgg nañ mu leer ci suñu bopp ñun waa Touba.
Mbir moo xamante ne gouverneur bu Diourbel di dalal xel yi tey xamle ne daañ ci jël bépp matukaay ngir daal di mën a indi ay leeral ci loolee. Ibrahima Fall.
Jël nañu engagement, dinañ gëstu projet boobu nga xam ne état initié woon na ko, jëmale ko ci fi dëkk te Touba bokk ci, lan mooy jafe-jafe bi ba mënuñ koo mettre en service. Yàlla def na aussi DG de l'ONAS nekk suñu benn wëllëre, dinañ ko laaj, muy Mamadou Mamour Diallo.
Wàllum ndox ak sécurité doon loo xamante ne lu soxal comité d'organisation bi la. Gouverneur bi di xamle ne lépp la ca war dañu ko def ngir fexe xew-xew bi ñu daal di koy amal ci anam mu gën a muccee ayib.
Wàllu ndox ci Touba, dëgg la, fan yee am nay forage yu nekkoon ci ay jafe-jafe, waaye ko foo naa ne jublu na si ba ci yu bari, foo naa ne mettre nañ ko en service. Mais yi nga xam ne mooy gën a am impact ci bërëb yi nga xam ne moom lañu gën a yittewoo ci màggal gi, Yàlla mu ñuy defal sutura ba yooyu mi ngi dox. Waaye du tere nag service technique yi dinañ ci liggéey ba yokk pression bi, waaye également dinañ accompagner forage yi par li ngeen àddu, muy juróomi camion citerne yoo xam ne déjà foog naa ne jàppandi na te nekk Touba. Maintenant mu des peut-être bâche à eau yi.
Gal Serigne Abdoul Khadre Mbacké, ñeenteeli xalif bu Serigne Touba Khadim Rasoul, ñu nar ko amal ci 21 fan ci weer wi ñu nekk. Comité d'organisation bi di xamle ni dana def kéemtalaay kàttan ba ñu dellusiwaat ci jaar-jaaru Serigne Abdoul Khadre Mbacké mi imaamu imaam yile.
Jërëjëf Pape Balla. Ci wàllum tàggat yaram ak athlétisme, daanaka 12 athlètes sénégalais yi qualifié woon ci championnat senior yi athlétisme région 2 du ñu dem ca Togo, ndax état bi taxawuloo taxawu leen ci wàllum koom. Mu di lu naqari loolu ci wàllum athlétisme, rawatina bu ñu gisee ni jox nañu réewum Sénégal qualification bu njëkk ci Jeux olympiques 2023, te di yaakaar sax am yeneen. Cheikh Sadibou Diarra.
Athlétisme sénégalais bi am na dog-dog ci mbébétam yi ak li leen nguur gi bañ a jox 15 million ngir ñu mën a teew ca championnat senior yu athlétisme région 2 yi am ca Togo tey ba 10 fan ci weeru juillet bii di ñëw. Doon na lu metti ci 14 athlète sénégalais yi waroon dem.
Léegi nag booy liggéey ba vraiment ñu ne lii ku ko def war ngaa dem, ñoom ñi def ko te demuñu, day poser problème. Performance su athlétisme du affaire benn at, du affaire ñaari at. Donc da ngay nekk, c'est un long processus, da ngay nekk ci benn logique di entraîner, di progresser. Chaque année ngay entraîner, di progresser ba egg ci benn niveau bi. Donc xale yi nag dañoo nekk ci yoon boobu. Donc tey bu ñu demulee, day cassure lay indi. Waaw, da leen di abattre moralement ba pare sax mën na ci am na ci ñoo xam ne mën nañ fa jaaree sax bàyyi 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 athlétisme bi. Donc tey ñun suñu rôle mooy développer athlétisme fii biir Sénégal. Ñi ngi ciy def lu ñu mën, mais bu ñu egsee des fois fii.
Di jéggalu ci dog-dog boobu am ci élément bi. Ci wàllum tàggat yaram ba tey, inspection de l'éducation et de la formation ba ca Ndar commune joué na final football ca stade Mawade Wade, muy ay final yuy wane ni sport scolaire bi dafa jeex ci atum 2023 bile. Loolee nag liñ ci namm surtout mooy fexe ba xale yi ñu dugal leen ay valeur yu aju ci wàllum tàggat yaram ak lu ni mel. Ousseynou Diop, reportage.
Final communal sport scolaire ñu gënoon a xam ci UASSU daal nañ koy amal ci diwaanu Ndar Géej. Ñu bëgg ndaw ñi gën a njaxlaf ci wàllu tàggat yaram.
Waajal itam Jeux olympiques yi nga xamante ni Sénégal moo ko war a dalal.
Ci amul beneen meilleur cadre que le sport scolaire vraiment pour déjà véhiculer les valeurs olympiques, mais surtout aussi préparer sunu xale yi, may leen chance vraiment pour ñu mën a bokk ci sélection nationale, sunu sélection, sunu équipe nationale yi. Défi de l'organisation mais aussi de la participation.
4 weer ñu daal di tàmbali liggéey bu nu mel. Lii daan nay may école élémentaire yi, collège ak lycée ñu mën ca bokk.
Booy xool équipe yëpp participé nañu, niveau élémentaire, niveau moyen comme niveau lycée, ci domaine yu bari nag, muy sport collectif bi, muy sport individuel.
Abou Dembel Sow di premier vice président bu Linguère bu Saint-Louis la ñu daal di jël ngir xale yi mën a roy ci moom.
Encore une fois, nanu bëgg feddali kóllëre Abou si Abou Dembel Sow, mais également aussi décaler encore le sport scolaire muy ASU bi nga xamante ne tey fii Saint-Louis dafa saxoon nax saay si yenn jamono.
Mbir yi xumboon lool, waaye ci cappaandaw ga école élémentaire bu Sor Dagg 1 mu daal di jël ndam li ci kanamu école franco arabe bu Sor Dagg. Ci wàllu CM yi, Pétavin moo daan Ablaye Mar Diop. Final bu mag bi doxoon ci diggante lycée André Pétavin ak lycée Charles de Gaulle. Ñi di waa lycée Pétavin ñoo mujj dóor 1 bal ci dara.
Jërëjëf Ousseynou Diop. Fii la ñuy yem ci xibaaru timis yi. Sant leen, gërëm leen ci ànd beeg ñun. Ci kanam tuuti rek, incha Allah, di ngeen ànd ak Chérif Diop ci xibaar yi en français. Di leen ñaanal kendal ak jàmm, mbokk yi, jërë ngeen jëf.